Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg. Faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante alayhim yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu. Imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom. Tuma bi ma topp ca la nga xam ne jaawoo dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom. Wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war, maanaam dana sax rek te du mën a ñàkk fi xaqihim moo ci seen àq sidduxum dëggal amaanatun ak kóolute wa tabliixuhumoo ak seenu jottali. Li ñuy gëm yonante yi mooy nga gëm ne doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne Yàlla seet ba doyloo leen, digal leen njotlil ko lam bëgg a jotli ay jaamam, ñoo tudd ay yonante. Kon na ngay gëm ne yonante yi ci dëgg-dëgg wax nañ dëgg, Yàllaa leen yónni, lañ jotli itam lépp dëgg la, Yàllaa leen ko jotli loo. Nga jàpp nag ne ku Yàlla yónni moom faaw yetti melo yi du mën a ñàkk ci moom. Faaw rek dëgg dong lay wax, du wax lu amut. Faaw itam mu sàmm wóolu gi ko Yàlla wóolu doyloo ko ba du mooy Yàlla ci genn wet, def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sipp. Faaw itam dana jotli lépp li ko Yàlla jotli loo, mu neex mu naqari mu gudd mu gàtt. Kon yetti melo yi moom mënta ñàkk ci ko Yàlla yónni, di wax dëgg rek, sàmm kóoluteg Yàlla gi ba bañ a jàdd yoon, def lu araam mbaa lu ñu sib, jotli it lépp liñ ko jotli loo. Wa kadibun fen, xiyaanatun ak wor kóolute, kit maanun ak nëbbu, xaramaxa araamal na yooyu alayhim ci ñoom ak dayyaanu fayaakoon bi, wala nga ne fayekat bi, Yàlla mi nga xam ne lu waay def mu fay ko ko. Ay li mu ci namm istaxaalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya. Fa kun nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay. Yetti melo yi ñu waxoon ne moo mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, seeni safaan ñooy jomb ci ku Yàlla yónni. Ku Yàlla yónni daal fen jomb na ci moom, du fen mukk. Wor kóoluteg Yàlla gi, maanaam def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, jomb na ci moom. Nëbb dara ca lañ ko jottali loo it jomb na ci moom ka Yàlla yónni ak ku man di doon. Moo tax mu ne yetti melo yooyu dafa jomb ci ku Yàlla yónni. Mu ñaanal leen nag ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Wa jaw wi san na nga daganal, mooy na nga jaadul maa lépp loo xam ne laa yu waddi du joox mbaa du àggale. Cosaan na moo doon laa yu addi min xaradin ci xarad lil xay bi jëme ci ayub fi xaqil mala ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat. In lam yëkkun dem nekkut moom tawat ja mu naffiran di aji foñloo nit ñi, mooy di leen dawloo, misla juzaamin kem ngaana wa barasin ak siti. Fal kullu képp min hum ci ñoom du ixtiraamin boroomuk ormal la.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.